Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna ak képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Actubuzz TV. À chaque fois mbégte la ñuy am ak contentement di seet si ay kilifa yoo xamante ni yaakaar naa ràññee na leen fii si Sénégal. Yaakaar naa kii mooy toogal tey jii, yaakaar naa kenn dootu ko présenté, muy Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi. Moom boo xamee rek xam ko si nekk kilifa yoon la nag. À chaque fois ñuy seet si ay kilifa si réew mi, bu dara amee wala bu yëngu-yëngu amee wala lépp wala nu mu mënti mel, ñu daal leen woo pour mën a sekk ak ñoom waxtaan, waaye tamit di waxtaan ak ñoom si li nga xamante ni rek du lenn lu dul xam-xam. Tey nag ñëw seet si ko, dalal ko fi nga xamante ni mooy si Actubuzz TV. Balaa tout ñu bàyyi ak mu nuyoo ak mbokk ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan, après ñu soog a jublu si li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Cheikh, maa lay nuyu di la ziare.
Aleykum salaam, ñu ngi lay fay Elmo. Di nuyoo Sénégal yëpp nag, ñi nga xamee ne ñi ngi safoo Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di leen nuyu yéen waa Actubuzz TV, nuyu sa gaay yi nga àndal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yim naalal sëriñ bi suñ borom may ko mu àggale ko. Moom lañu waroon njëkk nuyu moom, ndax mooy xalifa général de Mouride. Dañ koy beral ab nuyoom. Di nuyu Sénégal yëpp rek, ñi ngi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, di leen wax bismillah.
Ak sax moom nekk lu am solo. Yaakaar naa comme lu ma waxee, damay def droit au but, daal jublu si li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Tey nag dañuy waxtaan si xam-xam, waaye damay njëkkee si kurus gi. Lan moo waral Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi d'abord?
Waaw, sant Yàlla ci li nga laaj, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, ndax jàpp naa nit ki buñ koy dàkkantal dara, am na lu tax ñu dàkkantal ko lool. Ndax bari na ñoo xam ne xëy na ñi ngi yor tur wala ñu ngi leen di woowee nangam, te boo leen laajoon tey mën nañ laa bañ a wax ne lan moo waral ñu may woowee lii. Te nit ki it lépp lu ñu lay woowee rek war nga mën a am loo ko mën a leerale, loo xam ne lii tax ñu may woowee. Bu ñu nee Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus yi, suñu borom daf ma may kurus ci wàllu ñaan Yàlla. Li tax mu may ma kurus ci wàllu ñaan Yàlla nag, jékki-jékkiwul rek moom, ndax suñ borom moom li muy wax ay mbiram daf koy jaay. Am na benn turu Yàlla buñ ma wax yu woon boo xam ne benn ismulaay asam ci turu Yàlla yi la. Wér naa ko ay at yu baree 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 bare, suñu borom xamal ma ne tur bi bënn na ba nga xam ne lépp loo ci ñaan Yàlla rek suñu borom def ko, loolu mooy ijaaba. Moo tax saay su ma téyee sama kurus ma duggal xalwa nit ki, wala ma téye sama kurus ñaanal Yàlla nit ki, aajo boobu day faju. Foofu la turu bi jógee. Te biñ ma koy woowee dafa am koo xam ne dafa nekkoon ci ay xat-xat lool, daanaka lim dem ci ay sëriñ fay ci alal ju nekk. Kanaa mi ngi nekk Amérique, dëkk bu ñuy wax Atlanta. Bi daanaka fay ci alal ju nekk, dem ci sëriñ yu nekk, ay mbiram mënta saafaraw, waaye ci kàttanu Yàlla bi mu ñëwee ci man ay aajoom faju, mu ne ma yow yaay borom kurus gi. Waaye teewut it la ma suñ borom may, xam naa ne loolu it lépp lu ma ci téye ak aajo bu mënti doon, su ma ci ñaanee Yàlla, Yàlla def ko. Lii moo waral ñu naan Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi.
Dëgg la, nga nekk kilifa, réew mi ràññee la lool partout dans le monde sax laay wax. Yaakaar naa kenn dootu la présenté fii suñu réew di la laaj ba xam da ngay ñaan, parce que tey jii jëflante nga kilifa gu ne comme ni ñu ko daal di waxee. Waaye nag yoon la ñuy baax di laaj d'abord, wala di fàttali nit ñi nga xamante ni bëgg nañoo xam tey jii, ñu mën a xam, ñu mën leen a xamal, parce que nee naa la à chaque fois waxtaan bi pour xam-xam la. Tey dañuy njëkkee si li nga xamante ni mooy tijji ñaan, parce que ñaan nag mënoo dugg si nit ki te waxoo seet. Seet bari na ay façon. Ban façon seet ngay def ak lan ngay seetee?
Waaw, alhamdulilah. Li nga wax nii mooy lu am solo, muy seet. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, daanaka mbir bu mu mënti doon rek, balaa nga ciy dugg faaw nga seet ko xool. Ak loo mënti gis ci àdduna rek, daanaka léeg-léeg bala cee nit a def dara naan xaaral ma xool ko. Bu dee oto bi nga ne xaaral ma diagnostic ko, bu dee hôpital nga ne xaaral ma consulter nit ki. Léegi seet mooy li nga xamee nit ki bu ñëwee ci yow, avant nga koy defal dara, avant tout li nga koy defal mooy nga xoolal ko. Seet yi nag bari na. Seet yi bari na lool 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 ba jéggi day. Waaye seet jàng naa ci yu baree baree bari, muy ci nooraani bi, muy ci sulmaani bi. Waaw, muy ci nooraani bi, muy ci côté sulmaani bi. Seet nag jàng naa ci yu baree bari, comme ni ma la ko waxee léegi, muy ci côté nooraani bi ak sulmaani bi. Mu nekk loo xamee ne Yàlla dimbali na ma ci ba nga xam ne lépp lu ma ci bëgg a def, wala lépp lu ma seetal nit ki, wala lépp lu ma wax nit ki rek, dara mënu koo dindi. Waaw, dara mënu koo dindi. Moo tax seet mooy li nga xam ne mooy tàmbali mbir. Mooy tàmbali mbir. Man nag Daanaka boo xoolee yi ma ci jàng bari na, su ma ko doon lim du ma ci jógee, waaye nekk na loo xam ne maanaam man ñaar rek laa ci ëpp lu may jëfandikoo, muy wàllu ndox ak wàllu kurus. Daanaka boo xoolee ci seetu ndox bi, li ci ëpp li may jëfandikoo mooy ñi nga xam ne ñoo nekk, ñi nga xam ne ñëwuñ, nekkuñ fi, maanaam ñooñu ci wàllu ndox laay jëfandikoo pour xool leen seeni mbir. Waaye ki nga xamee ne fi la nekk, moo xam mu ñëw fi wala fii la nekk rek, su boobaa ci wàllu kurus laay jëflante ak moom. Waaye képp koo xam ne seetal naa la say mbir, leeral la ci, wax la lépp loo xamee ne moo nekk ci yow, la ma lay wax day nekk ci yow, te la ma lay wax da ngay xam ne lii ma lay wax ni dund nga ko avant ak après. Te lépp loo xamee ne lu ci sa kanam dama la koy leeral ba nga xam ne maanaam lépp loo xamee ne yaa ngi ko doon xoolal say mbir, dinaa la ko wax ba mu leer nañ. Lii mooy seet. Képp koo xamee ne ñëw na ci man nag, balaa ma lay tàmbali def dara nag, lii mooy jiitu, muy seet. La jox turam ak turu yaayam, nga xoolal ko. Su ko defee nag nga door a tàmbali ci jëf ci man koo dimbali, ñaanal ko Yàlla.
D'accord, mu nekk lu am solo si wàllum seet. Comme bu ñu duggee si buntu ki rek, dañuy daal di jàll, daal di waxtaanee. Ñu bëri dañuy dégg naan noot, à chaque fois mara yi di gën a yombalal noot, naan noot dafa yomb, noot du dara, moom mooy mu maanaam mooy jàngukaay bi. Est-ce que noot lu am la, wala boog nit ku bëgg ku ko nootal, naka lay def bu ñëwee si yow?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Nopp mooy loo xam ne maanaam bu fekkee ne da nga bëgg a dem ci nit ki, mu leer na ni boo ko lebee du la leb, wala soo bëggee dara ci moom doo ko am, wala lépp loo xam ne jàpp nga ne boo demee ci moom naturellement lépp loo ko wax du ko def wala dara, fa nga ne dama bëgg nga noobal ma diw. Nopp nag lu am la, ndax Alxuraan moom li mu wax maa farat naa fil kitaabi min shay'in. Nopp ci wàllu côté sulmaan yu dama koy def, ci côté nooraan yu dama koy def. Waaye sans départ nit ki ni mu dikkee ak rawxaanam ak naka la kii, su boobaa ci lañu xam ba xam nit ki rawxaanam lan la, wala rawxaanam sulmaan yu wala nooraan yu la, wala moom ci côté tabiam lan lañ koy mën a defal, mooy sulmaan yu lañ ko mën a defal ci nopp mu jàpp, wala nooraan yu lañ ko mën a defal ci nopp mu jàpp. Su boobaa nit ki bu ñëwee, buñ ko xoolee ba ne ko lii mën nañ koo nopp, su boobaa mën naa dem tëdd te nelaw te xam ne lépp luñ ko wax dara du ko dindi. Te nopp bi fii may waxee ak yow 24 heures, lu ma ci def ginnaaw Yàlla dara mënu koo dindi. Te lépp lu nit bëgg a nopp lu su ma la xoolee ba xam ne lii ne la lii mën naa ko nopp, loolu moom bu la neexee demal tëdd te nelaw, te la ma la cay wax dara du ko dindi.
Ça mu doon lu am solo. Waaye nag su ma jógee si nopp rek damay daal di nee naa tey xam-xam la ñuy waxtaanee. Su ma jógee si nopp damay dem si samp. Samp lan la? Lan mooy samp d'abord? Parce que dañuy naan mbër bi di bëri, ñu ne samp nañ mbër bi, wala nit commerçant bi ne dañ koo samp, wala nga nekk sa place ñu samp la. Lan mooy samp?
Samp moom mooy lenn rek, mooy nga samp nit ki ba mu dëgër. Mooy koo xam ne tey boo ñëwoon di ko def nii, wala nga koy yëngal, wala nga ko bëgg koo sempi, problème la pour loolu mën a am. Waaye léegi comme nit ñi dafay bari ñoo xam dañuy ñàkk kaaraange. Nga xam ne liñ naan li kii bi doon wax naan am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amul solo, kuy wéeruwul yomba ba max. Ma nit ki moom boo sampuut rek, boo dëgërul rek, ku ñëw ngelaw sax bu ñëwee yóbbaale la. Mooy waral léeg-léeg nga gis nit ko xam ne amoon na lu nekk wala yoroon na lu nekk, mais dafa sampuut, dafa amul kaaraange ba nga xam ne rek lu ñëw rek gàllankoor, lu ñëw rek yàqoo. Mais nit ki bu xasee ba samp ba dëgër, ba nga xamee ne maanaam samp nga ko, mooy def nga ko loo xam ne maanaam ku koy jéemal wala ku koy fexeel wala ku ko bëgg a problème du ko mënal dara. Su boobaa samp boobu dara du ko mën a dindi ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lii mooy samp. Koo xas ba samp moom, ah waxuma la keneen de, waaye man képp koo xam ne xas naa la ba samp moom dootoo sempeeku incha allah rabbi.
Ba si yëkkatiwu koy tey jii ab nga nekk ministre wala nga nekk joueur boo xamante ni da ngay liggéey, da ngay nekk di football ci pro, nga bëgg yéeg si kaw wala nga bëgg yéeg wala nga bëgg di dugal ay but ak vraiment yooyu noonu pour mën a kii, est-ce que tey jii loolu noonu di ko si woowoon tey jii di nga ko mën a jàppale si côté boobu?
Waaw, ak ku manti doon, muy ministre bi, muy footballeur bi, muy mbërum làmb bi, ak ku manti doon rek, bu ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, nu mu ko bëggee rek ñu defal ko noonu. Mooy mbër mi bëgg bëri bëgg a daan, mooy footballeur bi nga xam day bëgg di dugal saay su nekk, wala footballeur bi nga xam dañ koy teg ci banc, du mën a du saay su ne ñu koy teg kooku yëpp, bu ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, yooyu yëpp jeex. Waaye surtout nag ci côté bi nga wax léegi, muy ci côté footballeur boo xam ne day bëgg di dugal rek. Yàlla seet na ne képp koo xam ne seet si na ma ci, boo ñëwee la ma lay jox, boo ko takkee ci kàttanu Yàlla, boo ko takkee sa ndigg benn fas la, saa yooyu football di nga dugal ñaari bit ba ñetti bit. Waaw, léegi moom man maa ko wax, te képp ku ko weddi ñëwal ma jox la. Nga essayé nga xool.
D'accord.
Waaw, man loolu moom yaakaar naa sant Yàlla côté yooyu moom alhamdulilah, sant Yàlla lu ñu jàngale nag ba sonn ci, ndax nit ki moom saa su nekk lépp looy def rek war nga koo mën a jàng ba maîtriser ko ba xam ko. Waaw, waaye daal képp koo xamee ne ci côté boobu ñëw na ci man moom ak lu mu ci bëgg ak nu mu ko bëggee, bu ñëwee ajam faju incha allah.
Ak ça Néew kàttan nekk loo xamante ni bëri na ñu koy jàmbat, te aussi bëri na ñoo xamante ni ñoo ngi toog di jaay li nga xamante mooy garabu ngóora, te dégg nañ si xam weewu bay, dégg nañu xam am nga si xam-xam wala boog mën nga si lool lool. Est-ce que mën nga leeral nit ñi que néew kàttan boobu noonu tey jii ku la seet si woon bëgg mu faju wala bëgg mu saafara di nga ko mën a kii?
Waaw, alhamdulilah. Garabu néew kàttan moom am nañ ko, te it dañ ko liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Ndax day bari ñoo xamee ne da nga gis ñoo xam ne dañuy dem jël garab yi di jox nit ñi, wala ñu dem jël ay doom di ko kii di jox nit ñi, wala ñu dem. Mais nit da ngay gëm sa bopp, ndax doomu aadama boo gëmee ne tubaab bi ni mu defaree ay doom, wala ni muy defaree nit ki bu boppam bi métti mu naan garab mu tane, wala bu biiram bi métti mu naan, noonu la nit ki war a mën a gërëm boppam ba gëstu ba xam ne ah, doomu aadama bi fi mu jaar ba gëstu li war fi mu jaar ba xam ne jàpp naa ne man mën naa ko. Parce que nit ki saa su nekk rek boo gëmee sa bopp rek amul fenn foo mënta àgg. Moo tax garab yi nga xam ne moom laay liggéey, man maa ko gëstul sama bopp, liggéey ko ci 99 turu garab yi. Mu méngoo 99 turu suñu borom subhaanahu wa taala yi. Garab gi nag amul benn effet secondaire, amul lenn loo xam ne nit ki bu ko naanee da koy gàllankoor wala da koy yàq. Te garab gi nekk na loo xam ne saa su ko nit ki naanee dafay yokk awraam, daf koy guddal, daf koy dëgëral, ba pare daf koy yokk kattan bu baax a baax a baax. Bu fekkoon nit ki dafay sëy une minute, mën na sëy ba 10 minutes wala ba 15 minutes wala ba 20 minutes. Su fekkee nit ki awraam dafa dëng, daf koy jubbantiwaat, parce que garab gi sidit yi lay defaraat ba nga xamee ne maanaam fekkoon na sidit yi dafa dëng, daf koy jubbantiwaat ba mu gën a dëgër, ba pare gën a dëgëral awra bi, ba pare gën koo may kàttan, ba pare aussi dafay gën a defar ndoxu màndi bi. Léeg-léeg nga gis ni ñoo xam seen ndoxu màndi du normal, nga xam daf koy gën a defar ba mu gën a normal. Waaye garab gi li ci gën a yéeme mooy 9 jours rek mooy traitement bi. Soo ko xasee ba naan, su boobaa mën ngaa bàyyi garab gi, jërëtu nga koy naan. Fii ba 90 ans bi ngay naan garab gi ni muy mel noonu lay mel ci yow, nga xam ne saa yoo sëy da ngay am kàttan baax a baax, te boobu fekk na jëfandikoo garab gi dootoo jëfandikoo garab gi. Maanaam nekkul loo xam toujours toujours rek da nga koy jëfandikoo rek door a mën a am kàttan. Te ci changé boo ko jëfandikoo moom sa kàttan day am kii bu baax a baax a baax. Mais bu 9 jours yi matee tegal na rek, bi nga koy jëfandikoo ni muy mel noonu lay mel ci bi nga ko jëfandikoo ci biir traitement bi jeex. Fii ba 90 ans moom yow wàllu kàttan moom ak côté awra moom dootoo ci am benn jafe-jafe incha allah ci kàttanu Yàlla.
Ak sax mu nekk lu am solo, yaakaar naa leeral nga si lu am solo, parce que dama ko doon dégg et que mu kàttan beeg yooyu noonu, waaye nag na nga ko leeral ne ni yaakaar naa am na solo. Tey jii nag sànq dama déggoon ngay wax képp koo xamante ni bëgg woo na la pour bëgg nga ñaanal ko, di nga ko woo, parce que nag yéen ñi nga xamante yéen kilifa yi, des fois bu ñu ñëwee seet si leen wala xew-xew di waaj a am te laaj ñu leen si, day mel ni dara la. Moo tax des fois dañuy xaarandi comme côté dimanche bi nga xamante ni moo ngi ñëw, lamb yi am na. Est-ce que tey jii lamb yi di ñëw nii comme lu mel ni Zarko, ki nga xam ak Gris Bordeaux, Talfa ak nga Pokola, est-ce que am nga ko si ñaanal d'abord wala woo nañ la pour nga ñaanal leen?
Déedéet, kenn woowu ma ci, parce que man moom dama nekk koo xam ne man lépp lu may wax rek sama diggante sama borom laa ciy seet, parce que nekkuma sëriñ boo xam ne damay wax leen loo xam ne nekkul ci man, wala leen loo xam ne gaw ma ko, wala di wax loo xam ne du dëgg. Déedéet, parce que dama gëm ne doomu aadama bi lépp loo xam ne luy sa wërsëg la, wala lépp loo war a am ak fépp war a jaar rek, Yàlla pare na ci. Moo tax kenn woowu ma ci. Ah, xëy na mën naa am, parce que léeg-léegi daanaa nekk ay nit di ma woo boole ma ak ay mbëru làmb ma leen di ñaanal, wala ay footballeur, waaye ci ñii nga xam ne wax nga kenn woowu ma ci pour ñaan loom actuellement. Beneen bi ci topp mooy daanaka boo xoolee sax man côté boobu fii may waxee yow daanaka jublootuma ci woon lu bari pour wax ci. Li ma gën a intéressé daal mooy li nga xamee ne mooy dimbali jaam yi nga xam ne ñoo lay siifur, te ñi lay siifur ñi cëpp ñoom soxlaawuñ la pour làmb wala leneen, mais li ñu la soxlaa mooy nga wax leen lan la rab def, wala bu bëggee kàttan, wala ku am jafe-jafe, wala këyit, wala naam, yooyu la am. Moo tax ci yooyu laa bëgg sax nga laaj ma ci ak seen ñu teg tege noonu.
Moom solo des fois di nga gis nit di ko xool wala mu wax nga ne kii daa am rab, wala mu toog fenn jég saay daanu. Rab lu am la wala amut?
Waaw, rab lu existe la. Ndax suñu borom dafa wax ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. Nit ak jinne dama leen a bind ngir ñu jàmm. Rab nag mooy baatu olof, waaye jinne moom la ñuy wax rab. Maanaam rab boo ko déggee rek mooy jinne. Waaye jinne nag dafa am ñaar: jinne bu jullit ak jinne bu soytaane. Waaye daanaka boo xoolee li cëpp baatu rab bi moom, daanaka boo xoolee li ñu koy méngale mooy jinne soyatin yi. Rab nag nekk na lu yéeme yéeme elmo. Dinaa ci leeral tuuti rek, daanaka temps bi dama may que ni ma wax ci yu bëree bëri, parce que su ma ci doon leeral fii ba 3 jours, 4 jours, 5 jours, wallahi benn bu nekk bu ma ci wax du ma ci waxaat, du ma ci waxaat, te lii lépp rab daf koy faral di def, di ko yàqal nit. Elmo, rab dina jàpp ko góor ki di ko foyaloo awraam, di masturbé yow, mooy góor gi nga xam ne dafay jël saay su nekk saabu di masturbé yow boppam ba pare.
Su paree bu ko defee ba pare da koy réccu, mais après bu ko bëggee dawaat bu da koy defaat léegi ci sens. Lan moo tax nit ki léegi dafay dem ba am na ci barki démb ku ma woo koo xam ne na man dama am sama soxna, mais parfois sax may foyee sama bopp moo may gënal may sëy ak sama soxna. Lan moo tax loolu? Lan moo tax nga am sa soxna mën a sëy ak moom ba yëg sa bopp, alors que nga dem di foyee sa bopp gënal la? Te boo ko defee pare da nga koy réccu ba pare, soo ko réccoo ba pare ci sensé bu la ko rab bi bëggloo defaatee balaa mat une minute 2 minutes nga defaat. Lan moo tax loolu? Kon loolu rab moo koy faral di def. Beneen bi ci topp mooy da ngay gis ku jigéen ki aussi di sëy, jigéen guy sëy goo xamee ne maanaam mën naa sëy ay ati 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 at du mën a am doom. Wala léeg-léegi bu amee doom, bu demee bay waaj am doom, maanaam awarte am bi yàqu, nga bu ëmbee am bi yàqu. Wala léeg-léegi sax du jaar ci am doom, parce que lan mooy tax loolu? Mooy rab bi bu fekkee dafa nekk ku jigéen ki ñu koy wax faru rab. Léeg-léegi jëkkëram di sëy wala mu sëy ku góor, balaa muy àgg fa muy formé woo rek rab bi daf koy yàq ba nga xamee ne kooku du mën a ëmb. Waaye léeg-léeg bu demee ba rëcc ci rab bi rek, su boobaa ba mu dugg fa mu war a formé woo rek, day rab bi bu defee une semaine 2 semaines rek mu yàq ëmb bi, moom la ñuy wax awarte. Mais beneen bi topp mooy ci côté ku góor ki tamit rab bi dafay yàqu mandiyom. Léeg-léeg nga gis ku góor ko dafay takk soxna, daanaka takk lu man ñaar ba ñett, mais soxna yi kenn du ci am doom. Parce que rab bi léeg-léeg mën naa def ba sperme mu yàq ko ba nga xamee ne kooku mandiyom dootul baax, maanaam mën nay sëy di daanu di def lépp, am kàttan am lépp, mais du mën a am doom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day dem ci tubaab yi di faju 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 fu nekk mu dem faju fa, mais y a rien. Parce que lan moo tax loolu? Rab bi moo koy faral di def. Rab nekk na loo xam ne aussi Elmo dafay jàpp nit ki ba nga xam ne maanaam dafay mel lu koy jaxasool. Léeg-léeg nga gis nit koo xam dafay bëgg di nekk moom kese, wala nit ki di faral di tàyyel, wala nit ki di faral di jaxasoo, wala nit ki di faral di négliger ay mbiram, wala nit ki di fera fa léeg-léegi xolam di tàng te kenn du ko def dara, wala nit ki nga xamee ne maanaam lépp lu mu yaakaar mu tas, wala lépp lu mu am rek dafay dem. Léeg-léeg nga gis ñoo xam dañ naa la man kat damay yaakaar muy tas, waaye man tamit lu ma am rek day dem ci sens. Su ma amoon 1 million léegi wala 2 millions, balaa ma 2 ou 3 jours mu tisaaroo. Loolu rab daf koy faral di def. Rab aussi dafay jàpp nit ki ba nga xam ne nit ki mën naa am soxla tey ne ah man kat diw xaar ma dem leb ko nang wala nang, te diw moom mën na ko am de, mais bu ko abbee danaan ko mënuma ko aaluma la wala dara. Loolu lépp rab dafay def. Rab aussi dafay jàpp nit ki, nit ku amoon daraja wala nit ku amoon place wala nit ko xam dafa siiwoon lool, rab bi yàqal ko ba nga xamee ne maanaam su boobaa nit ñi dootuñ ko nawloo, wala nit ki dootuñ ko jox gëdd ba mu amoon, wala daraja jam amoon dafay wàññeeku ci côté nit ñi. Lii lépp rab daf koy def. Léeg-léeg nga gis tamit koo xam dafa amoon place, maanaam di jaay chaque su ne, wala mu nekkoon ku am doole, wala ku nekkoon koo xam ne nit ñëpp xam nañ ko di dem ci moom, mu mel ne ku nekk ci marché wala dara, mais da ngay dem ba place bi dafay dem ba maanaam dafay nërmeelu, nga xam ne nit ñi sax ñi daan ñëw dootuñ fa ñëwati, mais dañuy dem feneen, nga xam ne day dem ba place bi dafay daanu. Léeg-léeg nga gis koo xamee ne dafa yoroon place yu mag, wala mu nekkoon nit ku am kii tur, rab bi def ko loo xamee ne maanaam mënoon naa nekk Sénégal tey, mais mu jekki-jekki gàddaay ba nga xamee ne su boobaa maanaam day jekki-jekki rek dem te kenn du xam fu mu jëm. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne tamit léeg-léegi comme ni ma la ko waxee léegi, ñu naan moom kat rab ko jàpp, léeg-léeg day jigéen day jékki-jékki génn kër gi rek di dem, léeg-léeg day jékki-jékki rek maanaam kenn du xam fu mu dem, wala léeg-léeg muy jékki-jékki di yuuxu wala lu ne mu koy def. Lii lépp rab daf koy faral di def. Rab dina nekk loo xam ne aussi tamit léeg-léeg nit ki jënd terrain ba koy tabax, jékki-jékki tabax ko ba mu àgg ba mu ne suba laay dem sanc wala ginnaaw suba, mu jékki-jékki faatu. Maanaam parce que yu bari yooyu yëpp rab daf koy faral def. Mooy nit ki nga xam dafay jënd këram du ko xool, waaye ba ci nit ki nga xam dafay jënd daamar sax ba du ko xool, léeg-léeg mën na koo jënd dem 2 ou 3 jours sax accident ci dee. Li lépp rab daf koy faral di def. Rab aussi dina jàpp ko jigéen ke ba bari na jigéen ñoo xam ne fi mu toll nii may wax yow dañuy am 50 ans wala lu ko te duñ mën a am jëkkër. Saa yi suñ nit ñëwee rek wala ku góor ki ñëwee rek daanaka day kii, maanaam mën nañ jàpp suba wala ginnaaw suba wala ginnaaw suba, mais balaa jour baa ñëw am lu ndaw lu ko yàq. Nga xam ne saa yi su nekk rek mën nay nekk góor ñëpp di ko bëgg, waaye pour mu am jëkkër problème la. Rab yi dina def nit ki loo xamee ne saa suy lijjanti ki dara wala lépp lu mu bëgg a dugg wala lépp loo xam ne day dem di ko lijjanti rek, rab ba jiite foofu yàq ko ba nga xamee ne maanaam bu demee ba ko lijjanti sax du sotti. Nga xam ne nit ki dana man damay tàyyel. Léeg-léeg nga dem ba nit ki dafay am maanaam xaw ma nu ñu koy wax, maanaam danaan man bàyyi naa wala dara, te fekk na yootu loolu moo koy def, da koy découragé wu loo. Lii lépp rab daf koy def. Te li ma ci wax nii mooy li ci gën a tuut, su temps bi mayu ma ko pour ma leeral ci lu baree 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 bare, mais li ma ci leeral nii mooy li ci gën a ndaw ci li rab nekk li di def nit. Nga xam ne bu nekkee ci nit ki toujours rek nit kooku dafay deltu ginnaaw, toujours nit kooku dafay nekk ci problème, toujours nit kooku da koy indi ay jafe-jafe, maanaam dafay bëgg nit ki toujours di gën a deltu ginnaaw wala muy gën a nga xam ne du bëgg nit ki avancé, du bëgg nit ki am, parce que rab bëggul loolu. Te nekk na lu fiir a fiir loo xam ne bu nekkee ci rab saa su nekk na da lay gàllankoor. Lii mooy rab, te li ma ci wax nii mooy li ci gën a ndaw ci li nga xam ne daf koy def moom rab.
Ki la woo am ko, est-ce que di nga ko mën a saafara?
Est-ce que
Ku la woo am WhatsApp, est-ce que
Ah, d'accord. Waaw, lu mu ci manti doon rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ak ku rab bu mu manti doon, ak nu mu def nit ki, ak nu mu ko mën a jàppee, ak lu mu ko mën a yàqalee, bu ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, incha Allahu rabbi, 9 fan rab bi tàqale kook moom ba faaw te dootul dellusi ci moom, incha Allah.
Mu nekk lu am solo. Yaakaar naa comme ni nga ko waxee woon, temps bi duñu ko may, waaye tamit dañ ma lay laaj si leen rek pour ñu tëjee ko, mooy li nga xamante ni tey jii nii moom mooy kaaraange. Parce que sànq waxoon naa samp, tey jii kaaraange ak ubbeeku, est-ce que mën nga ma si leeral bu ko defee ñu tëjee?
Waaw, alhamdulilah, ubbeeku am nañ ci kii yu baax yoo xam ne saa su ne bu fekkee nit ki dafa tëju, am nañ ci sangat yoo xam ne buñ ko joxee nit ki rek ci sensé dafay ubbeeku. Nga xam ne maanaam nit moom comme tëju mënul ñàkk léeg-léegi, ndax cat yeeg rab yeeg liggéey yu bon yi yëpp. Nit ki nag, nit ki dara da koy jàpp ba nga xam ne biddiwam dafay lëndam ba rawaxaanam wan ko ginnaaw, nga xam ne nit ki dafay dem ba ay mbiram dafay am galam, nga xam ne lu mu yaakaar mu tas wala lu mu dugg mu yàqu. Mais kooku am nañ ci ay sangat yoo xam ne bu ñu la ko joxee ba nga sangoo ko, wax la jour yi nga koy sangoo, def ci li ñu war a def mu àndal yëpp nga sangoo ko, su boobaa sa biddiw dafay leeraat nañ, sa rawaan dafay àndaat ak yow, te say mbir day ubbeeku ba nga xam ne sa bunti wërsëg yëpp ay ubbeeku, nga xam ne loo laal mu yomb, loo yaakaar du tasati, loo dugg mu sotti. Am nañ ci sangat yu baax a baax a baax a baax moom ubbeeku. Dafa mel ne am na beneen boo laajoon aussi, dama ci bàyyiwut xel.
Moom mooy kaaraange bi.
Waaw, kaaraange moom daanaka boo xoolee comme ni ma ko waxoon léegi ba tey, xëy na xaw na wuuteeg samp tuuti, mais ba tey presque mooy samp, ndax nit ki boo amee kaaraange dara du ko mënal dara. Am nañ ci ndomba it boo xamee ne ndomba gi geru gaynde lañ koy awee. Am na secret yi ñu ciy def, duñ ko wax nag ci kanam publiquement parce que am na loo xam ne moom secret la. Waaye daal xam naa ne ndomba googu képp koo xam ne am na ci juróom-ñaari gaw la, wallahi azim, Yàlla seede na ni taqaleen ko nga ak ñàkk kaaraange. Képp ku lay jéemal wala ku lay fexeel wala bëgg laa liggéey wala bëgg laa ni ay jafe-jafe, del xool rek. Te sa noon bu la def lu bon wala mu bëgg laa def lu bon wala mu yéen lu bon, xoolal ci torox la jëm. Te képp ku la bëgg andil ay problème rek ci ay jafe-jafe lay mujj. Ndomba googu nag yéene naa ko képp koo xamee ne wax dëgg Yàlla yaa ngi may siifur, ndax ndomba gi nekk na loo xam ne man sama jëm man xam naa la. Moo tax yéene naa leen ko bu baax a baax a baax. Waaw, ku ci mën a wut rek wut ci. Te it nekkul loo xamee ne lu ma seeral la wala dara, ndax sama mbir yëpp rek man li ci ëpp rek jaamu Yàlla laa ko def. Képp koo xam ne soxla nga ci daal, ci kàttanu Yàlla booy ñëwee ci man, incha Allah di nga ci am. Mooy ki am 1000 francs, mooy ki am 200, mooy ki am 10 000, mooy ki am milliard, ki am milliard. Ku ci ñëw rek dinañ soob Yàlla dinañ fexe ba jàppale ci ba nga am ndomba gi. Wallaay wut leen ci, ndax ndomba kaaraange la, te jamono ji ku nekk war nga am kaaraange bu baax a baax a baax, ndax kaaraange moom ku ko amul rek yaa ngi ci dansé.
Mu doon lu am solo. Yaakaar naa ni comme ni ñu ko waxee woon, nañ ko daal di waxee waat à chaque fois, waxtaan bi day am solo, day yaatoo tamit lool lool lool. Tey nañ seetiwaat benn kilifa. Tey dina xam naa dañuy wax lu duuf si nag li xajul si cin li, comme ni ñu koy waxee. Waaye tamit képp yow ñaankat nga, képp ku la woo rek wax la soxla, même bu fekkee waxtaanee wuñ ko sax, bu la waxee xëy na di nga ko mën a saafara yooyu noonu.
Waaw, incha Allah, képp ko xam ne am nga aajo, mooy ki nekk fii wala ki nekk ci biir réew wala ki nekk bitim réew, ak aajo boobu mënti doon, soo ma woowee bu soobee suñ borom subhaanahu wa taala, aajo boobu moom dina faj. Ku jëm ci côté ñaan Yàlla.
Ci côté ñaan Yàlla.
Waaw, te it lépp loo xam ne wax naa la ne lii mën naa ko wala lii dinaa ko def, soo tëddee demal nelaw te xam ne loolu moom dina faju.
Ak sax mooy am na solo. Lan ngay wax mbokki internet yi safoo Actubuzz?
Waaw, di leen ñaanal Yàlla, yéen waa Actubuzz, suñu borom gën leen a defal ngeen dem ba am ay télé yu mag a mag a mag a mag. Di wax ne comme ni nga ko waxee léegi, na nit ñi gën a ñaanlu Yàlla, ndax li yonente ba adduhaa silaa moom it, ñaan mooy ngànnaay jullit. Te it dara mënu ko fee jëlee. Xëy na ña doon baax ñi ngi baax ba léegi, waaye ñi doon bon ñi ngi bon ba léegi. Ndax daanaka boo xoolee ci côté sëriñ yi, daanaka dafay bari ñoo xam ne dañ naan ah sëriñ si de nii wala nangam, waaye wallahi Yàlla xam na ne xaw ma nag keneen, waaye man xam naa sama bopp, ndax xam naa li may wax lépp Yàlla rek laa koy seeteel. Képp koo xam ne ñëw na ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, bu soobee suñ borom subhanahu wa taala say aajo dina faju. Di ñaanalaat Sénégal tamit suñ borom gën fee dolli jàmm, gën fee dolli naataange, gën fee dolli xéewal baax a baax a baax. Dinaa am tamit lu ma wax tuuti ci wàllu loo xamee ne ci xëy na ci suñ mbokk yeneen réew yi la, mooy Congo Kinshasa. Ma gis fa fan yi ay nit yoo xamee ne ñu ngi leen di rey, ñu wax ne peine de mort la ñu def. Loolu nag lu ma ànd la à 100 % parce que Li suñ borom wax ne wa man xattala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fakka annama xattala naasa jamihan, ni mu ko waxee mu ne képp ku rey nit nañ la rey, waaye képp ku sàcc nañ dagg sa loxo. Parce que doomu aadama yi bu fekkee ne fii ak tëraloo loolu, fii ak defee loolu, saa su nekk rek nit ñi ci ay rayante ak i sàccante wala ay lu bon la ñu nekk. Mais bu fekkee nit ki bu reyee nit nga xam ne kii moo ko rey carrément, boobaa ñu tëral ko rey ko wala ñu def ko la Yàlla santaane. Su boobaa boo déggee benn, yaakaar naa bala nga koo déggaat mën naa 100 at ci kanam wala 100 ans wala 20 ans ci kanam. Waaye loolu lu am solo la. Man su ma sañoon Sénégal dañuy tëral loolu comme ñële ni nga ko tëralee, parce que rey gi bari na, bon gi bari na, lu ñaaw lu nekk nga fiy gis, yu nekk nga fiy gis. Su boobaa ñu tëral comme ni ko Yàlla waxee, parce que Yàlla du juum te lépp lu mu wax moo gën a ëpp ñëpp yërmaane. Mais dafa teg mbir yi ci règlement ba nga xam ne bu ni mu ko waxee, bu ñu ko defee woon rek ñëpp dañuy am jàmm. Moo tax peine de mort moom, man su ma sañoon àdduna bi yëpp lañ koy dogal ba nga xam ne kenn du fi reyati nit, kenn du fi violé, kenn du fi sàcc, kenn du, parce que yii yëpp règlement la boo xam ne Yàlla moo ko teg te Yàlla moo gën a xam nit ñi seen bopp. Kon ñu ngi ñaanalaat Yàlla suñuy waajur, suñu borom defal leen gudd fan lool te ànd ak wér, ba ñi naal ci ñoom Yàlla may ñu àggale ko. Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal mbooleem tarixa boo xam ne mi ngi ci biir réew mi, Yàlla defal leen jàmm kenn ku nekk. Maa ngi leen koy ñaanal suñu borom. Di nuyuwaat Sénégal yëpp ci nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ñaanal Yàlla suñu borom, kenn ku nekk fa nga nekk suñu borom defal la fa tawfeex ak naataange ak jàmm. Di leen wax nag xëy na liñ naan li duuf ci nag li xajut ci cin li. Wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen yoon incha allah.
Incha allah.